Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér.
Soxna si, li ngeen di dund metti na.
Metti na trop sax, metti na de, metti wu ndànk sax parce que maay taaw di caat.
Ay taaw di caat.
Waa.
Nan nga koy dundee sa yaay dem ba tànkam saxe ci kawam, tàmbale yàqu ci kawam ngir ñàkk rek lu ngeen fajo?
Non, dafa metti trop parce que man benn loxo laa, sama papa dafa am feebaru xel, sama yaay aussi li dar ko. Kon natt bu ma Yàlla teg la rek, man dama koy tegoo.
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Tur bi nan la?
Ndeye Ndiaye Ngom.
Mama, looy jooy?
Tànk bi métit bi rek ak jaaxle.
Lan moo la jaaxal?
Tànk bi rek dafa demee génn sax. Waaw.
Tànk bi lan moo ci nekk nii?
Jabet la.
Jabet la.
Waaw.
Léegi ndax dem nga hôpital, wax nañ luñ la wax ba nga demee hôpital, luñ la wax?
Abbas Ndao laa doon dem, fa laa doon fajoo. Léegi dem naa fa ñetti yoon di faju, ñu di ma traité. Léegi ma dem ba amatuma lu ma paase pour dem, ate 25 000 ngay paas dem, jël oto bi. Man manuma dara, ate manuma dox, manuma len lu ma def. Sama doom yi moo may yëkkati a tëral.
Mama, ñaata at nga am?
Maa ci jàpp ma ko de, waaye identité baa ngi fi.
Bëgg naa xam fii ci kër gi, gis naa ni néeg bi wax dëgg Yàlla nekkin bi metti na. Bëgg naa xam jafe-jafe yi lan la.
Bu ñu lekkee dañuy ñaan, wala ñu xëy suba ba ngoon jot duñu lekk, wala sama doom bi génn dem ci nawleem, ñu may ko ñu mu ñëw toog ñu lekk. Man aw ma régime ndax ñoom ñuy jéem a lekk, man seen ay lekk. Amuñu dara, dañuy wër di luye rek, dañuy wër di luye, amuñu dara si àddina. Sonn naa trop. Benn doom bi la ma Yàlla jox, bi ma sonn ba sonn laa ñëw si moom. Muy def lu mu mën ak lu mu mënul, dematul fenn, génnewul sax si moromam yi, day yëkkati tëral rek.
Ndax bi ngeen demee hôpital wax nañ la ni tànk bi fan la hôpital war a mujj ak moom?
Abbas Ndao laa dem, ñu ne ma lii jabet la, ñu commencé di ko testé di ko faj. Waaye boo jëlee fi oto 5000 ngay fay aller retour. Ñetti yoon laa fa dem, amatuma moyen boobu. Man dama fa toog, may dem kër Kaasa, ñuy dem dem ba tànk ba leen doole. Ñu ne maa demal hôpital bi, demal dispensaire bi, ma far nag toog découragé yi toog xaar Yàlla yonent ba. Ma dara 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 dara. Ma nag di luye.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ngir ñu jàppale la te Yàlla tax?
Nañ ma jàppale te Yàlla tax si tànk bi, dëkkuwaay ak lu may dunde. Xaw ma dara lu ma dunde, dëkkukaay aw ma ko, fu ma tëdd sax aw ma ko. Nañ ma dimbali rek te Yàlla tax, ñu jàppale ma si tànk bi, loolu rek laay ñaan.
Alhamdulilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki am internet yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci jamono bu nekk, saay su nekk. Wax dëgg Yàlla, vidéo bi moom dañuy ñaan Yàlla suñu borom mu dëgëral ñu ngir ñu mën a yeggale sax li ñu tàmbali. Waaye bii metit ki mu dal nee na amuñu dara ci àdduna. Bu ñu lekkee danoo ñaan. Benn doom bu jigéen rek la ko Yàlla dénk, te daw na ba sonn.
Mu jaaxle lool nag. Dégg ngeen ko ci biiri kàddoom, nee na amul régime. Te wax dëgg Yàlla, ku ko xool xam ne amul régime. Ku xam jabet, xam suukar buy yéeg, dem ba tàmbalee lekk tànk bi, tànk bi nëpp commencé saxe ci kawam, baaraam yi di dagg di wadd ci kawam. Mu toog ci ruum bi, toogul ci matelas, toogul ci lal bu nooy, bam noppi ni duñu lekk duñu naan. Allahu akbar. Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñi ngi seetaan vidéo bi te Yàlla tax, lu ci waay am mbaa nga mën ko ci te Yàlla tax, kaay leen ñu jàppale sunu maman. Boo leen ko xoolee at yi sori na lool, waaye mettit wi géeju ci xolam ba daanaka mënul sax dem. Léegi doom ji dañoo wax ni dafa xaw a traumatisé wu, waaye li ko dal ku mu dal di nga traumatisé wu. Ñàkk ba ñàkk loo lekk, ñàkk ba ñàkk loo fajoo, sa tànk saxe ci sa kaw, tàmbalee dee ci sa kaw, di nëb ci sa kaw, munoo dem sax hôpital. Allahu akbar. Maa ngi ñaan ci jullitu Yàlla yi, maa ngi ñaan bonne volonté yi, kaa bu ngeen ma mës a jàppale, maa ngi sàkku ci yéen bii na ci raw te Yàlla rekk tax. Sunu maman warul toog ci kër gi, war na dem hôpital léegi léegi. Bi ma filmé tànk bi yónnee ko docteur Maxa, clinique Sacré-Cœur 3, dani ma pap kaa bi tànk bii ma gis day bu yaboo ngeen gaaw ci, ndax su ngeen ci gaawul day mbir mën naa am. Moo tax may ñaan ci Yàlla, kaay leen ñu sauver sunu maman te Yàlla rekk tax, ngir Yàlla bàyyi kook njabootam gii. Nee na mënaluma sama bopp dara, lu may def sama doom ji moo ma koy defal. Moo tax may sàkku ci yéen bonne volonté yi, ana borom xol yu laab yi, ana jaamukatu Yàlla yi, ana sàkkukatu ngërmande Yàlla yi, kay leen ñu jàppale sunu maam ngir tàggale ko fitna bu metti bii nga xamante ni moo ko dal, tàggale ko coono bu metti bii. Ku am mat laa sax bu baax, Pape Niang nee na woo ma foo mënti nekk ma jëli ko indil ko. Ku am loo ko dimbalee te Yàlla rek tax, ñu gaaw, bu leen xeeb seen dërëm. Bu kenn ku nekk defee 200, gëm naa ni du yàgg dara ñu jële ko fii yóbbu ko Dakar.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér.
Soxna si, li ngeen di dund metti na.
Metti na trop sax, metti na de, metti wu ndànk sax, parce que maay taaw di caat.
Ay taaw di
Waa.
Nan nga koy dundee sa yaay dem ba tànkam saxe ci kawam, tàmbale yàqu ci kawam ngir ñàkk rek lu ngeen fajoo?
Non, dafa metti trop parce que man benn loxo laa. Sama papa dafa am feebaru xel, sama yaay aussi li dal ko. Kon natt bu ma Yàlla teg la rek, man dama koy tegoo. Te du ma ne sama yaay sonal na ma benn yoon, du ma ne sama papa tam sonal na ma benn yoon, ndax ñoo ma jur. Tey nattu bii nii bu doon si man la nekk, ñoom dañ koy meñcee si man. Kon war naa leen a mën a taxaw si métit bii nii. Fu ne nag dugg naa fa, amul fu ma duggul, amul fu ma taxaw, fu ne dugg naa fa. Mais maa ngi sant tamit sama ndijaay yi, parce que ñoom tamit seetaanuñ ma benn yoon. Ndax bu dee lekk dinañu xaw a dimbali sax, jàppale ñu si, mais problème mu faj lañ am. Te sama yaay dafa dem ba tànkam bi, man mii maa jël à charge di ko faj, ndax waa hôpital yëpp dañoo dem ba ne ñoom tànk bi da leen ëpp doole, mënatuñ ko faj. Un jour laa tekki tànk bi ne xaaral ma xool, ndax sama yaay 2 jours a ngi dem hôpital, ndax yoruñu lu ko yóbbu, xaaral ma nettoyé tànk bi. Ma tekki fekk si ay sax, si laa jël sax yi filmer ko, def ko si mbuus, transféré la ko noonu. Ma dem teg ko fee si ginnaaw. Ma ne ko yaay, mu ne ma ne ko ah, comme ginnaaw pexe jeex na, nañ déggante ñi, ndax man bi ma amee seen numéro yàgg na, da yàgg naa leen a topp, yàgg na, damay seetaan seen émission chaque jour. Si laa leen defee message ba keroog nga woo ma.
Ndax mën nga ñoo wax sa yaay kan la woon lu jiitu feebar bi di ko dal? Lu ban yaay la woon, ban yaay la woon ci
Yaay taxaw na ma fépp, daawul bëgg ma mer, daawul bëgg ma jooy. Kon loolu su ma ko fayu si instant yi mu tëddee ni gorew ma. Sama yaay jàppale woon nañ, soutenir nañ, ndax depuis ñu nekk ay tout tànk ba tey métti rek la ñuy dund, te boobu ba tey sànniwuñu benn yoon nag. Même suñuy mbokk yi buñ ñu bàyyee sax, moom bàyyiwuñu, fu ñu jëm mu ngi ànd ak ñun, fu ñu jëm mu ngi ñu topp di xool lu ñu métti lu ñu neex, te pourtant amul néew di doole la. Ñu dem ba Yàlla teg ko nattu bi, dama naan xëy na Yàlla da ko bindoon.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñu ngi leen di seetaan au fond du cœur ngir ñu jàppale leen?
Waaw, dama leen di ñaan rek ngir Yàlla war a suuri ñu jéem ñu taxawu. Imagine benn néeg lañ am, suñu bagage yëpp mu ngi nii ñu jël. Nañu dimbali jàppale sama yaay, ñu sauver ko si tànkam bii nii.
Ba lu Yàlla wax ñu dimbali ngir Yàlla war a suuri. Képp ku si yor xol bu rafet, jàppale ko, nga xool ko comme sa yaay. Ku si am looy maye, même bu dee sarax sax bañu nu, nañ ñu dimbali rek te yaay rek tax ñu taxawul ma ko mu dund, parce que moom rek laa am instant yi.
Ndeysaan, ndax bi ngeen demee hôpital wax nañ leen fan la tànk bi di?
Wax nañu ko, ndax def na rajo bañ génn tànk bi fi ñu waroon dagg, mais amuñu moyen yooyu. Rajo baa ngi fi ñu denc.
Ñaata lañ leen waxoon ni bu ngeen ko amee ci xaalis dinañ ko tàggaleeg fit?
Nee na médecin bi ñu dajal moom nee na xaw ma tànk bi dina ëpp daal am million daal la wax, ndax nee na instant yi dimension bi yax bi moo yàqu ci biir, dafa yéeg, moo waral sax yi di génn.
Mu nekk lu méttee métti, soxna si, ñu ngi lay masawu, di la masaw bu baax. Wax dëgg Yàlla, li la dal metti na, li dal sa yaay metti na. Wax dëgg Yàlla, ñàkk rek dafa metti, wax dëgg Yàlla. Waaye li ma ci gën a laal ci sama xol mooy li nga wax ni sa papa dafa am feebaru xel, mosoo ko daw, mosoo ko boddi. Sa yaay ngi nii, amuñu kudul yow, yaay taaw, yaay caat. Xamoo boo yuuxoo fan nga daw jëm, xamoo fan ngay wéeru. Jàkkaarloog sa yaay, tànk bi tàmbalee saxe ci kawam, nga tiim sa yaay ak mettit wu tar, nga nekk gor ni lii ma lii dal sama yaay, ma di ko taxawu tey, bu ma daloon sama yaay, gëm naa ne duma woon ginnaaw. Dëgg Yàlla, lan ngay waxaat bonne volonté yi ngir ñu jàppale leen te Yàlla rek tax?
Waaw, nañu dimbali rek te Yàlla tax. Man mii di wax ak yow, man damaa sob fu ne dugg naa fa. Billaay, numéro Waly sax dem naa ba di ko lijjanti pour mu sauver ñu. Amul fu ma dugg. Numéro tonton Irando sax maa ngi ak moom, mais dama koy woo, manuma ko jot. Si laa ne sama yaay baal ma fixé wu fii rek, su ma leen wooyee xëy na dinañu mën a dimbali, ndax ki ma gis di ko seetaan si télé bi ku am yërmande la, wax fa dëgg Yàlla, ndax damay seetaan émission tout le temps. Si laa capturé sa numéro di déggante ak yéen.
Waaw, Baye Pape, dégg nga ko, dëgg Yàlla. Ay waay, metti na, ay waay, li metti na. Waaye ana jaamukatu Yàlla yi, ana sàkkukatu ngërmande Yàlla yi, ana ñi nga xamante ni bu ñuy jël seen alal def ko fu Yàlla gërëm rek moo ko tax a jóg. Wax dëgg Yàlla, kaay leen ngeen jàppale sunu maam. Maam ji num tudd? Yaay num tudd?
Sama yaay mu ngi tudd Nday.
Ndey nan?
Nday Seck.
Ndey Seck.
Waaw.
Kan mooy jàppale sunu maam Ndey Seck, ñu tàggale ko fitna bi te Yàlla rek tax, ngir yóbbu ko clinique Sacré-Cœur 3, tàggale ko fitna bi? Yàlla am na ko, Yàlla mën na ko. Ku am tànk ba mu egg ci niveau bii, Pape Niang rek ngay xalaat, ndax ñi nga xamante ni ñoom lañu Yàlla boole loon, ñu ci bari suñu borom soppi na seenu dund. Lii ko dal ci tànkam bii nii mu mel moo daloon sunu mama Xadi Mbuub. Wax dëgg Yàlla, ba tey jii sant na Yàlla. Yaakaar gi nu am ci sunu jëmm ji, ñu am ko ci yéen, yal na Yàlla dalal xelam, Yàlla bu yaakaar gi tas. Numéro baa ngi noonu ci bande écran bi, am na Wave, am na Orange Money. Lillahi wa rasul yi, kay leen ñu sauver sunu mama Khady Seck te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.